Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Démb wala bërki démb maa ngi def benn vidéo avant dernière. Thème ba moo doon réew moo xam ne mi dafa jallaañoo, lëmbaajoo, jaxasoo. Ay nit di ko yàq ba pare nag ne kenn du ŋaang. Loolu bokkoon na ca thème ba, yaakaar naa. Léeg-léeg ma dégg nag ku naan xanaa critiquer rek nga mën. Waaw waaw, képp nag. Man, ce sont les trains en retard qui m'intéressent. Waxoon naa leen ko fi bu yàgg ne leen at autorail bu ma koy xaar 3 heures la war a agsi, 3 heures pile mu ñëw, duma ca boole lu dul dagg sama billet, fekk ma daggoon ko, ma yéeg dugg dem sama yoon. Waaye nag bu saxaar tardé bàyyi ñu ci kee bi, wax dëgg Yàlla nag danañ ko am njaay indi jóob lu ko fa bàyyeeg fu mu nekk ak lan moo xew. Kon réew moo xam ne mii ay jëfaa kon ak i waxaa kon rek a fi ne, musiba képp ay génn seen gémmiñ, ku fi nekk da nga critiquer, te loolu moo ñu dal. Kon bu ma kenn ne xanaa critiquer, waaw waaw, critiquer ba mu saf laay def. Vidéo bi nga xam ni moom laa fi defoon ci capitaine, xawma woon ne am nañu mu metti ba àgg fenn fi ñu yebal ay mercenaires wala boog am ku def boppam mercenaire jóg nee naay daf may tontu, day damat samay kàddu, àgg ba ci di ma jaar sàkk, di ma sàgg, di ma saaga. Ndeke kon moos saafun biñ leen di saafun moo leen tax di jëfur, moo leen tax di jëfur, te moom faw ñu saafun leen ko. Lëf ki bu fekkoon ne lislaam la rekk, ñi nga xam ni ñii ñoo ñu jiitu woon daanañu am wuute ci ay gis-gis, wuute ci ay xalaat, toog waxtaan. Bala maa dee ñu naan lu tax woowuloo ko, li tax jëloo téléphone am wax ceeg moom, lu tax déedéet, maa lànk te bañ. Fii laa koy waxe parce que fii ngeen ko waxee. Ku dugg ci YouTube wax, wax ja tasaaroo. Ci biir YouTube lañ lay tontoo, tontu bi tasaaroo, ñi koy déggoon, ñi déggoon sa wax dégg tontu li. Ma jël téléphone kenn di ko woo, di ko wax lii wala la ca des. Ah, mu ñàkkee la teggin, ñàkkee la kersa. Maa lànk, defuma ko, te yéen a tey li ngeen nekke. Nga dégg ko nag mu commencé. Moom feeñal na boppam, ndax bi muy tàmbali, bi mu tuddee turam, tuddul turu baayam ak ndeyam ak maamam, déedéet, turu keneen la ca dàkkantal. Loolu nag moom doy na ci xam ne kooku ngay waxal ñëwul pour xam-xam. Kon jarul woon nag di arabal bismillahi rahmaani rahim ak di jaru ko. Waxuñu waxu xam-xam, allons droit au but. Li ma ci intéressé du ay waxi xam-xam ak dajji, déedéet. Man samay wax gune koy luññutu, waaye mag a koy leeral. Allons droit au but. Ay saaga rek ngeen di def ak i menace. Li xale yi di wax, kaay leen ñu maye ko et on verra la suite. May wax mu naan nañ dem ci plateau télé. Li ngeen bëgg du ngeen ko am mukk. Mooy nit ñi noppi wala ñu dem ca télé ba ñu leen di tàccu, ñu naan moom de he du ma seen màppandoo, ma seen moroom, du ma seen màppandoo. Ña ngeen yaakaar sax du ma dem ak ñoom ci plateau télé ba koy dem ak yéen. Dem leen ngeen fompi seen baqata yi. Réew mi ku fi ne doo xëyee suba da nga naan xaaral ma gàddaay wala ma noppi, waaye day yomb ci ñu mel ne yéen, day yomb ba mu ëpp. Duñu boycotté. Gis nga élection, parti au pouvoir avantage am la moom ci opposition boycotté, parce que moom bu ñu goy s'en fii, yéen a boycotté, yéen a bàyyi. Bu ko defee il aura les coudées franches, mu nekk ci terrain bi moom di doxal la ko neex. Comme réew mi nag moom yoon amu fi.
Ku mu neexoon fii ne nii wax ji ñu xam ni moom la ñuy wax ak di menacer nit ñeeg loolu, police régler ko matu ko 15 minutes. Wax naa leen ko fii, xale biñ fi tëjoon ci Thiès ak kiñ fi jël si woon Louga, commentaire la ñu def, ñu jëli leen. Kon ñi nekk ci réew mi di menacer nit ñi, di saaga nit ñi, di xaste, Macky Sall nee na day réguler internet. Nan la koy réguler? Ay saaga bu commencé ay ca lu waay xam waxal. Sama kër nag moom ku ne xam na ko, man moom mayee ko rek laa bëgg. Da ngeen di def nag li lislaam nangu, su dee ay jullit ngeen jàppe seen bopp te muy dëgg. Lislaam li mu xam mooy booy dem ci sab noon danga naan ko maa ngi ñëw bés sàngam, waxtu sàngam, pareel. Soo dee gor ñi la Lat Joor ak ay Maba Jaxoog ñoon dañ naan bés sàngam, waxtu sàngam, pareel, maa ngi ñëw. Noonu ngeen di def, parce que wax yi xam naa ne dinaa weesoog yéen ay wax, danañu weesu ay wax maag yéen. Dootu leen am jàmm su fekkee ne lii nuy def moo leen di xañ jàmm. Réew mi ku fiy wax da nga wax lu mel na jant njolloor, wala bu paree nit ñi daañ la ko lëndëmalaatal ngir nga leeral ko. Man kenn mënuma bëgg ci façon bi, du ngeen ma bëgg parce que ku am mission satanique fas yéene liggéeyal Iblis. Boo gisee kuy wax lu bokkut ak li ngay wax, ab noon nga koy jàppee. Wax jeeg cëpp-cëpp ji du yéen a ne da ngeen ami rawaan ak i baat yi nag kër kër nangam. Loolu kay mooy doon yoon wu gaaw wax. Am ngeen i rawaan, yónnee leen ma ko. Am ngeen baatin, def leen ci man li ngeen di def. Loolooy wax ju gaaw ji. Man nag dama am ay mbokk ak i xarit ak i am di jàmm ak i dëkkandoo yoo xam ni seeni jege ñaa leen la ci pas-pas. Sinon moo wax leen luy tàkk te du fay. Ginaar na ca copp te du ñor. Man Cees laa yaroo ci biiri dof. Bu dee wax ju bon rek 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 am naa ci lu jege doctorat, ndax damay dégg di enregistré ca ba may gune. Ku ma wax ma wax la lu ko yées fuuf. Yàgg naa fi un demi siècle yu weesu. Am na lu ma fekke, am na lu ma fekkewul te dugg na ci sama nopp. Bu leen ma fontoo. Man ku ma tudd dafa am lu may seet, duma la tudd yow, parce que saaga yi ngeen di saaga, duma leen saaga, damay yom ak yéen, déedéet, dama leen di romb. La tax wala ka tax ngeen may saaga, ma dem ci juróom-ñaari maamam, maa leen ko dàq. Saaga yi na dakk, xaste bi na dakk, tànc bi na dakk, duma seen moroomi bàyyi man itam. Réglé leen, yem leen ci kudd ñu roof leen ci gayet. Bu dee ay saaga la rek, dàqu leen ko nit ñi. Te man duma yem ci yéen man, parce que yéen saaga safu leen. Yéen bañu leen ku saaga seen ndey, bañu leen ku saaga seeni baay, bañu leen ku saaga seeni maam. Xam ngeen ki ngeen bañ, foofu laay commencé ba ci juróom-ñaari maam ya. Maa leen ko dàq. Li ngeen di def du am. Incha allahu man sama wàllu bopp dee wala lët lot mooy tee ma wax, danaa wax ba mu saf. Bu leen sonal seen bopp. Te duma wax ak yéen. Man damay wax ngeen dégg, bu leen neexee jàpp, bu leen neexee ngeen wocc, yéen a xam, waaye da ngeen dégg moom incha allahu. Vous n'allez pas foutre le bordel dans ce pays. Nit ñi tëdd di nelaw di leen seetaan, ngeen di kacc kacc nit ñi pour lan? Fu ngeen ko teg? Yéen moomu leen réew mi, da ngeen ko bokk ak ñun. Moomu leen diine ji, da ngeen ko bokk ak ñun. Moomu leen ndono gi, da ngeen ko bokk ak ñun. Seeni maam ak seeni maamaat defuñu fi lu fu suñuy maam defut fii. Déedéet. Man samay maam ak samay maamaat newuñu woon yàcc tëdd benn place. Fii ku nekk sa maam def na fi njàmbaar ak ngor. Kon bu leen ñu fontoo, moomu leen réew mi, mun leen tee nit ñi wax. Mbir mi bu dee xam-xam la, da ngeen a wax teg, ñu wax teg, ñiy dégg ñoo ci des. Ñiy dégg duñu ay dof, jarul di tontuwaat. Da ngeen a wax benn wax teg, ñun wax loola teggi teg fële, ñiy dégg ñoo ci des, nañ déglu. Kon bu leen jooy, ba leen jooy yi ak ñaxtu bi. Li ci des nag, li ma leen wax xam ngeen ko, dofu leen, jinne jàpp leen. Comme réew mi amul yoon, ngeen ti mësa menacé nit ñi, di leen fekk ci seen kër yi, di leen toroxal.
Fii moom su ngeen fi duggee, ay bakkan ngeen fi jële wala ngeen bàyyi fi ay bakkan. Loolu moom lu leer la. Man duma ñi ngeen baal ñu, jéggal leen ñu, tuub na. Yaay yéen xamu leen li xew, xamu leen li xew. Vous êtes en train de dormir et votre réveil sera douloureux. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.